Yàlla Yàlla def na ay mag yu barke lool. Ngeen nekk ay borom maqaama, borom lijaaba. Yàlla may leen fan, may leen ak wér ku ànd ak dal ak fekkee. Jamaa bi mu ngi tudd lan? Nuurul Ilmi. Xam nga mooy lan? Mooy leeru xam-xam. Xam-xam waaye bu leer. Da ngaa leer bu ànd ak xam-xam. Loolu mooy nuurul ilmi. Te Yàlla may leen leer bu ànd ak xam-xam. Xam-xam bu amee te amul leer du am njëriñ. Bu leer amee te yow amoo xam-xam ba te du am njëriñ. Foog nga am xam-xam mu am leer, mu nuurul ilmi. Yàlla Yàlla def leen ay mag yu barke lool. Ngeen nekk ay borom xam-xam fii ci Gambia ak feneen fu Gambia. Fu ngeen dem ci àddina bi rek nekk ay lampu ngëneel, lampu nuuru ilmi. Ilm mooy xam-xam, yàlla Yàlla may ñu xam-xam. Nuuru mooy leer, yàlla Yàlla may ñu leer. Yal na Yàlla barkeel leen yéen ñëpp. Su ngeen nekkee ay magit, yàlla Yàlla barkeel leen ba tey. Képp ku nekk jigéen, Yàlla Yàlla may ko li gënal ci moom te gënal ko. Mooy jëkkër ju baax, ju ko mën a yor, ju laa biir, ju sell, tal Cheikh Islam. Képp ku ci nekk jigéen tamit, Yàlla may ko borom kër bu baax, bu sell. Ku ci nekk góor kasaalika. Kontaan nañ ci yéen bu baax. Lii mooy njëmbatu lislaam. Njëmbat boo ko déggee mooy tool, soo ko bëggee bay, nga def benn parc, après nga buddi ko di ko njëmbat ci biir at bi pour màgg. Kon yéen yéen njëmbatu islam, njëmbatu Seydina Muhammad. Daf leer yonent bi sax ba léegi mooy dox. Yéen Yàlla xamal leen ko bu baax, ngeen xam seen cosaan, xam fu seen abat, xam seen asal. Yàlla dafa leen ko dégg nga. Kontaan nañ baax baax ci yéen, Yàlla barke lépp, incha Allah. Bismillah.
Amiin.
Amiin ya Rabbi. Amiin. Amiin.
Amiin. Amiin. Amiin. Amiin. Amiin.
Amiin, amiin yaa rabbi. Jërë ngeen jëf.
Alhamdulilah.
Kontaan nañu baax. Jërë ngeen jëf.
Macha Allah, mbokk yi, comme ni ngeen ko gisee rek, beneen yoon Mawlana Sang Barhama Ndiaye du tayel rek ci nga xamante moom mooy xale yi ci Jawla 2019 bi. Ñu ngay gis tamit beneen daara la, daara bu rëy, macha Allah. Kii di seen njiit moo leen indi pour ñu ziyaare ki nga xamante moom mooy Mawlana Sang Barhama Ndiaye. Di wax ne rek li ma waxoon sànq ci beneen reportage bi mooy xadara bi, képp kuy xaar gàcceem rek di nga am problème, parce que xale yi ngay gis nii ñoom ñooy jël relais yi ëllëg. Kon daay mën rek di sant Mawlana Sang Barhama Ndiaye ci liggéeyam bu rëy nga xamante def na ko ci jëmm yi, ba ñoom ñiy jàngale nekk ay taalibeem di jël li nga xamante loolu lañ mokkal di ko def ci xale yi. Kon xale yi ngeen di gis nii, li ma ko waxee woon rek, ñoom ñooy jël relais ëllëg. Kon Sang Barhama Ndiaye ci kaw ci kanam rek, macha Allah.